Xat-xat bi rek ñu ko jéggalu. Jërëjëf Serigne Modou Ass, kàddu yi am na solo. Cheikh Bara ñëw na ci jataay bi, mais bala ñu koo jox, dañuy jox al imam Cheikh Ahmed Tidiane Niass. Modap, xam ngeen, dafa bindoo noo xam ni dafa dajale Sénégal, ndax ñiy wax jóge Touba, ñee di wax jóge Tiwaawan, ñee di wax jóge Ñaseen, maanaam jóge Kaolack, ñii jóge Fuuta, ñii jóge fu manti doon. Loolu nag richesse su mbooloo mi ñu Yàlla jox la. Daara nag moo yaatoo noonu, du ñun, waaye daara ci boppam moo yaatoo noonu. Sëñ Cheikh, da ngay jël kàddu après Imam Dramé. Imam Dramé kenn du ko présenté, mooy porte-parole jot Modap, xam nañ ko, moo ñu war a présenté léegi. Boo paree rek jóg jógeen bi laay xaw a kii. Cheikh Bara, nuyu naa la. Ana Cheikh Bara?
Salaamaaleykum. Alhamdulillah, alhamdulillahi wahidil ahad allazi lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Mbokki jullit yi, mbokki Sénégal, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di jël nuyoo bi di ko teg ci loxooy imam Tayiru mi nga xam ni bokk na ci kilifay jotaay bi, waaye it mooy kilifay Modap. Mu jàllale ko ci mbooleem koo xam ni askanu Sénégal ñor na la, waaye projet bii ñu ànd ñun ñëpp di ko xeex ñor na la. Suñ waxtaan nag dañ koy tënk ci ñetti point, parce que luñ mën a wax mënul weesu benn bëgg-bëgg lañ am, mooy Bassirou Diomaye Faye gagné campagne bi le 25 février, incha Allah, bu neexee Yàlla.
80%.
Amiin yaa rabbi. Li ñuy gën a fàttali rek, bi ci jiitu ñu ciy insister di ci waxaat, muy président Macky Sall la ñuy jëmale suñ wax. Li tax ñu koy jëmale suñ wax mooy njiit, te nit ku ne boo jiitee am lu xew ci sa nguur, ëllëg yomal xiyam Yàlla yow la koy laaj. Dafa am kuñ téye ci ñun, bañ ko téye léegi yàgg, dégguñ ñu àtte ko, dégguñ ñu wax lu jëm ca moom, muy Cheikh Omar Bamba Diop. Nga xam ne ni ko ñëpp waxee, doyoon na rek li njëkk a nekk maanaam liggéeyam mooy taxawal mouvement boo xam ne mu ngi ko tuddee Xam Cerno Jot Na. Te kenn ku ne xam na ne maam Cerno liggéeyam ci yoonu murit, maanaam kenn mënu koo natt ci benn côté. Taxawu na njaboot gi ci côté yëpp. Kon kooku bu taxawee ne xam diw jot na, wax dëgg ne Yàlla, xam diw jot na googu dañ ko caa war a jàppale, waaye waruñ ko caa indil benn fitna. Amaana du loola lañ ko indilee fitna, waaye nag loola taxaw na parce que moom moo ko taxawaloon. Ñu ngi wax président Macky Sall ne ko nañ bàyyi Cheikh Omar Bamba Diop ci nu mu gën a gaawee. Ñun nag xeexuñ, xuloowuñ, sànnantuwuñ ay xeer, waaye ñoo moom suñu allahuma. Ña ko téye it nañ ko bax, ndax gisuñ lu mu def. Moom ak benn député bu ñu wax Cheikh Thioro Mbacké ñoo àndoon kër Ousmane Sonko bañ ko barikatee, di dem di seeti Ousmane ci jàmm ak salaam, yoruñ xeer, yoruñ dara. Benn téléphone am dala yor ak téere alxuraan bu ndaw bu mu doon liire ci biir poosam. Ñu jàpp leen ñoom ñaar, bàyyi kële. Ndax lan? Ndax immunité parlementaire, xam lañ koy waxee, député la. Ñu jàpp ko moom, téye ko. Booba léegi kenn xamul kañ la. Njabootam gi ñoom xamuñ lu leen dundal, te yor na daara di jàngale, yor ay xale di leen jàngal, di leen fayal aussi tamit, yor ay xale di leen taxaw te laajul dara seeni parents, ñu jël ko téye ko. Loolu ñi ngi wax président Macky Sall na ko na ci xoolaat boppam, mu bàyyi ko. Beneen bi ci des, ñuy ñaax askanu daara yépp. Askanu daara nag, bu ñu ko waxee, mbooleem koo xam ne mas ngaa gàpparandiku alluwa tegu sa biir sa kaw lupp, wala koo xam ni maanaam mas ngaa dugg ci daara, wala koo xam ne mas ngaa wax bii asmi alillaahi wala bismillahi rahmaani rahim, ñi ngi lay oo ci xeex bii ñuy xeex. Xeex bi ñuy xeex du suñ xeex ñun kese, xeexu mbooleem Sénégal la, parce que bu jagee Sénégal yëpp la jagal. Te ki porté combat bii daf cee daj lu ne, dee rek la dajut ci combat bi. Yàq nañ ci liggéeyam, du ma ci dellusiwaat fële ci impôt. Ñu jëlee ko fa, mu góor-góorlu ba dugg Assemblée nationale ci prix fort reste. Ñu ne déeta waaye nañ ko fa génneeti, ñu génneeti ko fa, mu góorgóorlu ba nekk maire, def ay nit maire. Ñu ne déeta waay, ñu ne lii sax du ko faf, nañ ko jël tëj ko wala ñu yàq deram ci mbiru jigéen ak yeneen ak yeneen, parce que ku ne xam ne ne inna kayda kunna azimun, inna sheytaana kaana daifa. Pexem jigéen moo gën a màgg lépp. Yàlla nee na man pexem jigéen laa gën a ragal ci pexem seytaane, te Yàlla binduñu. Kon loolu maanaam hasard na kilifa yi gisoon seen bi yëpp ne kon lii nangam, ñu jël ko tey ne maanaam sàccam téléphone ak yu ñàkk fayda yoo xam ne moom lañ koy téye tëj ko fa.
Justice taxaw setal ko ne liñ ko doon toppee ci problème mu Adji Sarr, mbir ma daanu na, parce que maanaam dañ ko àtte woon te teewut. Kon kay lu mu fay def? Amatul lu mu fay def. Ñu téye ko ba tey, jël ay charge teg ko ci kawam. Charge yooyu ñu jëlaat bëgg koo tegaat ci Bassirou Diomaye Faye. Ousmane ne joxoñ naa leen Bassirou, xool leen ko. Ma tëjee ci ñaar yooyu. Lu tax mu ne joxoñ naa leen Bassirou? Buñ fàtte ne Modab bii biñ koy taxawal, Ousmane am na keneen kum njëkkoon a yónni, jotam may ko ko, mbir mi yéex. Ci saa si la oo Bassirou Diomaye ne ko demal ma ci waa Modab, nga toog ak ñoom, ngeen waxtaan ak ñoom, lu ngeen tënk na fanaan ci si man. Keroog Diomaye moo ñëw, ñu toog, ñun ñii ñu toog ak moom, ñu tënk lañ tënk, da koo jël ca sansa jox ko Ousmane. Ousmane validé ci sansa, ñu ne kon mbir mi taxaw na. Ba attaa keroog bi Ousmane di ñëwit, maanaam lépp amul lu ko ci ump, def leen nii, doxalee leen nii, nii ak nii ak nii. Waa sëñ bi, mbaaxu nit weesuwul benn nit bu doon bind ci Diomaye article ci ay baaxam ak yooyu ak fi mu jaar ak yooyu. Bi article bi ñëwee ci Diomaye, ba Diomaye xool ko, li Diomaye njëkk a wax mooy: "Ah, li de rafet na ba ëpp ci kanamu Ousmane." Maanaam bëgguta ñu jël benn grade bu rafet di ko teg ci kawam, ci kaw Ousmane. Waaye sëñ bi, lii mooy mbaax, lii mooy it maanaam bëgg nit ki. Waaye nit kii di nga bëgg it delloo la cofeel googu nga bëggoon. Waaye maa ngi seedal Sénégal bi ne leen képp ku woteel Diomaye Faye, yaay ki sauvé Sénégal ci mbugal gi mu naroon a dugg. Képp ku woteel Diomaye Faye, yow yaay ki, maanaam yaay ki dimbale Sénégal ci mbuxum gi naroon a dugg. Imagine toi ñun ñu taxaw, ñun Sénégal yëpp, ne dañuy bañ troisième mandat. Macky Sall taxaw fii, maanaam ne du def troisième mandat, waaye nag danaa leen boole koo xam ne moom ngeen war a woteel, muy Amadou Ba. Ñun ñu koy nangu. Beneen bi ci des, Amadou Ba taxaw déclaré ne man su ma toogee, liggéey bi Macky Sall awoon ak fi Macky Sall awoon, du ma ci tegg dara, fa laay taxaw. Ñun ñu taxaw ne dañ koo teel. Macky Sall liggéeyul fi lenn lu jàpp gor ñi di leen tëj. Cheikh Bara ngi nii, bu yàggul la génn, ak ñeneen ak ñeneen ñu mën a wax, ñu mënta wax. Deful fi lenn lu dul lan? Gor su wax ñu xoqatal la tëj. Deful fi lenn lu dul lan? Lu dul maanaam kenn amul urée. Yéen presse bi amu leen seen urée pour wax. Ba heure bu ñu leen bëggee jàpp, ne leen andi seen carte presse, andi seen nangam, andi seen nangam, tooñ leen, jël leen, jàpp leen, dugal leen. Sëriñ daara yi, chaque jour ñu tuumaa leen ay viol yoo xam ne du dëgg. Pour lan? Parce que nag jigéen lañ mën a yàqee gor, jigéen lañ mën a, xaalis lañ mën a yàqee gor. Ma ni nañ focus ci liñ jëm, ñu bañ a déglu kenn. Mbooleem kuy jàngal alxuraan, mbooleem ku jàng alxuraan, mbooleem ndeyu daara, mbooleem ku bëgg alxuraan, attaa suñ mbokki jàngu bii Toussaint Manga ngi ni jàpp nañ ko téye, moom ñun ñoo daan toog fii ni ah, parce que buñ ne doomu daara boole nañ ci ñëpp, képp ku jàng rek ak foo jàngee. Waaye nag loolu nag lañ ne xeex boobu na jeex, na dagg le 25 février mu jeex. Lenn kese la ma tëjee ko, dama ni li may wax ni dana xoromu lool. Siise siise yi ak mbayeen mbayeen yi nañ ut juróom-ñaari mburu ban ñu dugalante ko ci seen biir mburu yi, ñu lekk ko ba suur 3 heures du matin ba bu ñu xiif. Képp ko war a nelaw, demal demal pharmacie, wala nga xool lépp lu gën a wex, moo xam xaylaak lépp, nga naan ko ba nga xam ne doo nelaw. Fu 7 heures jotee nañ dem taxaw ci biir buntu bureau yi. Ñu yor oto yi nañ taxaw, képp ku ñëw war a voté si, ñu ne kii kat dañoo toxal bureau wala nangam, nañ leen yeb ci oto yi, xool fu ñu leen toxal. Atta seen Kaolack la waroon wote, ñu bëgg Touba sax, nañu jaral ñu taal suñu oto yi bëgg Touba mu wote ji. Yëf yi xeex bi day mat, buñ ci ut dara lu dul Sénégal na changé. Ousmane Sonko nag ay mbiram fu mu ñu fekk la ñuy ñëw, ndax ñëpp xam nañ ne ziyaara lew na bu daaw bi ñëwoon na ak la fa xewoon yëpp, te ziyaara bi samedi bii la, mais dañoo jugee Kaolack ñëw fii ndax point de presse bi. Lu tax mooy bu fekkoon ba Tamba la dañuy dem fekki ji ko, ndax Ousmane lépp luñ koy xeexal pour Sénégal la, pour ñun. Ñi ngi wax ne xeex bi nag na continuer, buñ ci ragal dara. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jazakumullah xayran. Imam Dramé, après Cheikh Bara. Wala ma présenté.